Rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci turu opérateur économique yi jóge ci daara ji ak turu opérateur économique yi ci Sénégal yépp, ndax en tant que sama qualité président de l'Union des chambres de commerce te ma jànge ci daara ji, maa ngi nuyu ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di nuyu Sëriñ Maxtaar Lo ak ñëpp ñi nga xam ne nii ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Di nuyu ministre Ndeye Saly Diop di mbokk ci kër gi, président Macky Sall yabal ko fi, mu ànd ak Awa Gueye, vice-président Assemblée nationale, ànd ak député Awa Niang ak Mbéri Sylla. Di nuyu moom laa wokkoon, di nuyu maire dëkk bi Pape Diop ak chef de village bi Cheikh Diop, di nuyu gouverneur ak administration territoriale yi mu ànd ak yépp, di nuyu ñu fi nekk ñépp, di leen dalal, di leen wax ne li Alxuraan di wax rek: yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum. Di gërëm ñi nga xam ne nii dañoo nekk ci daara ji wala dañ fi nekkoon wala musuñu fi jaar, di wutal daara ji loo xam ne nii lu ñuy dunde ak lu yor daara ji, mu nekk lu am solo. Yéen ko sante, waaye Yàlla moo wax ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu wa huwa xayru rasiqin. Ndax Yàlla moom loo ko jox mu delloo la ko, te bu la koy delloo da la koy jox na mu gën a rafet. Ñi koy def tamit gërëm leen, ndax addaalu alal xayri ka faa'ili mooy li ñuy def, comme li oustaz Alioune Sall def fii léegi. Yaakaar naa moo ci ëpple tuyaaba ci ña ko def ñëpp, ndax tuyaaba yi ñëpp lay bokk. Ñun nag ñu jóge Kokki tey, daanaka dañuy soññ suñ bopp rek, ndax ndegam ñi fi jaarewul woon ñoo jóg tey yor seen tànk, yor seen làmmiñ, di dox di wutal daara ji. Waxantuma la ak ñun ñi nga xam ne nii bi ñu fi suñu waajur indi dara waru ko ci daara ji, ñu di ñu jàngal alxuraan, di ñu dundal, di ñu faj. Te normalement ku lay jàngal yaa ko war a fay, wala ëllëg yaa ko war a fay, ndax man allamaka harfan fa huwa mawlaaka. Ku la benn araf rek ku la ko jàngal sa kilifa la. Di wax rek sëñ, ndax seede munta ñàkk, di wax ci sëñ Maxtaar, ndax sëñ Maxtaar ñun dañoo ñëw fekk ko ci daara ji, mu nangul bu baax sëriñ bi. Kenn ku nekk ci daara ji ku mës a dégg sëñ Maxtaar am na weranteeg sëñ bi dara, wala sëñ bi wax ko dara, ndax ay taalibe moom léeg-léeg dañ daan tëradi, daanañ def li ñuy def ba pare dikk jiitu ci sëñ bi wax loo xam ne nii, te sëñ bi buy wax musuñu dégg mu teg ca baat. Ñii fi nekk tamit topp ko noonu lañ ko toppee. Mu nekkoon koo xam ne nii tamit mu nekk ci jamonoy sëñ bi, ñun musuñu ko gis muy di jege jotaayu sëñ bi. Ñun dongo yi dañ daan wër sëñ bi, waaye moom musuñu ko gis sëñ bi toog mu toog ci wetam. Bu sëñ bi toogee rek ma nga ca leneen. Kon loolu ñun dañ ko koy seedeel. Di ñaan Yàlla, Yàlla guddal aw fanam, wàcc ko fi, ndax wa amma maa yanfa'u naas fa yamkus fil ardi, te amal na njariñ nit ñi, mooy ku amal njariñ nit ñi rek Yàlla dana guddal saw fan. Beneen bi ci topp mooy ñu wax ci sëñ Ahmad Saxiir. Lii ñuy woote tey fii ci Kokki di wax unité islamique, yaakaar naa moom ba mu ko théoriser kenn xamul kañ la, ndax daara ji yépp a xam ne ñépp fi daan daje, tarixa yépp fi daan daje. Kenn ku ne boo ñëwee dalay bàyyeeg sa tarixa. Musu fi jéem a wax kenn ku fi dikkoon sax du wuyoo, daan wuyoo saw sant wala saw sant maam, ñu ñëw naan la wutal la bayka, daan la déedéet, wuyul sant ba nga daan wuyoo. Ñun fekk nañ ko. Li koy joxe exemple mooy bu gàmm masaana jot, daawul wax na murid yi dem fee, tijaan yi def yi, laayeen yi def yi, daf ñu daan dajale kenn ku ne jàng, boo paree jox sa morom jàng. Ñun bu ñu fi nekkee xamuñ woon loolu, waaye boo fi jógee dana la wax ne la foo demeen lu ca say maam nekkoon nañ ca nekk. Loolu kon lii ngeen di woote tey moom moo ci jiitu. Kon nag ñun ngërëm rek la ñuy def, ndax dañ ko fekkoon Mu ñëw fekk fii ki nga xam ne nii moo fi njëkk a def dara, muy Alaaji Maxari Géy, nga xam ne ni kuy deg da ngay yokk ci moom. Dañoo ñëwoon mu fekk mu defar daara ji ay étage, moom mu dëkkal ko ci néegu ñax, moom mu dëkkal boppam ci néegu ñax, moom mu dëkkal boppam ci néegu ñax ba bi mu fiy jógee. Loolu mooy li nga xam ne nii ñun daf ñoo marqué, mooy Kokki li mu doon metti metti, ndax metti gi moom xëy na metti jàng la ak metti bëgg lekk ku neex, waaye du daawuñ fa xiif. Te sëriñ bi daana wax ne daara dara yàqu ko, xiif yàqu ko, rafle yàqu ko, ñàkk jàng rek ko yàq. Kon ñàkk jàng rek ko yàq, te jàng moom daanañ ko def. Moom tamit ci boppam, daana daa lu ñu metti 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 moo ñu gënoon a metti li. Looloo tax mbëggeel gi nekkoon ci ñun. Kon nag maa ngi gërëm ñëpp. Damaa jëloon kàddu rek doon leeral lu bari, waaye ñun lépp lu ñuy def ci Kokki dañuy fay ay bor, te incha Allah, yaakaar naa ñii fi nekk di jàng tamit, buñ fi jógee tamit, daara ji moom li Alxuraan di wax ni inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun, yaakaar naa daara ji Yàlla moo koy wattul boppam, te incha Allah dana ko wattul boppam ba ilaa yawmil xiyaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Serigne Mboup. Defe naa du ku ñuy présenté ti fii ci Kokki ak taxawaayam bi nga xam ne am na ko ci daara ji, waaye ci biir Sénégal yépp, waaye ci turu ñi mu doon wax, ñi mu doon waxal ñëpp. Yal na Yàlla sàmm.